Ñu ngi leen di delloo ab nuyoo bu baax, di teg nuyoo bi ci loxol Pape Gorgui Ndong mi nga xam ne moo ànd ak directeur général bu Sen'Eau, di soxna si nga xam ne moom la àndal di directrice. Di nuyu mboolem ñi nga ànd ak ñëpp ak Sëriñ Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne moo leen dalal ni mu ko waxee, ak Sëriñ Moustapha Diagne mu jiite Maawu Rahmati nga xam ne moom ngeen di jàppale ci dëkk bi. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñi nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa tey, borom liggéey bi. Di yoon jot li kàddu yi cant ak ngërëm, ndax leeral Moustapha leeral nañu bu baax seen taxawaay bi nga xam ne yéen a ko doon def, di ko ànd ak waa OFOR ngir jàppale dëkk bi ci li nga xam ne mooy réseau Touba bi, ndax réseau bi mooy lépp jafe-jafe. Yaakaar naa sax lépp ci liggéey bi bokk na ci liñ koy jëmale fi ne. Kon nag bu ngeen jugee nga xam ne forage yi lu mu bari bari, bu réseau bi baaxut tam du sotti. Kon yëg nañ ci seen taxawaay, yëg nañ ci seen jëf. Li nga xam ne barkeeloo ngeen ko ci masque yi nga xam ne sëriñ bi da ko santaane woon ngeen bëgg taalibe yi nga xam ne mënaluñ ko seen bopp, ndax ñi ko mënal seen bopp moom kenn joxu leen ko, waaye ñu néew doole ñi nga xam ne mënaluñ ko seen bopp ñoo taxoon daanaka yitte ji jóg. Ngeen indi ci 5000 masque ak yi mu àndal yëpp ak sat la yeeg yëpp. Ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di ñaan seen kër gi nga xam ne dafay door ñëw te yaakaar tax nguuru Sénégal andi leen fi, Yàlla jàppale leen ba yaakaar bi nga xam ne am nañ ko ci yéen, suñu borom dimbale leen ba lépp ngeen mottali ko, ndax ndox moom dara jiitu ko ci li ñu war def. Yow si jëm bopp itam ñu ngi lay beral sa cantu bopp, ndax xam nañ sa taalibe bi ci dëkk bi, xam nañ sa bëgg sëriñ bi ak sa positif. Kon ñu ngi lay ñaan itam yow itam sa mission Yàlla mottali ko ci barke Sëriñ Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.